أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, kooku mooy sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku, Yàlla na sottiku ci kaw jaamub Yàlla bi di liggéeyaa kono yonent bi muy Cheikhul Xadim ak mbooleem waliyu Yàlla yépp. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag fas yéene ñëw waxtaane nit ku màgg, nit ku tedd, koo xam ne ni leer la ci sëñ bi, doom la ci Seexul Xadiim, te li Seexul Xadiim wax ci ak njabootam ñépp dégg nañ ko. Sëñ bi bind na ci lu bare bare, wax ne ku ngeen fa gis lu mbiram rëy rëy, benn saa laa def ci moom, sama doom ju ne def naa ci moom ren bu dewoon. Yàlla nag ma xéewaleel man ak samay doom xam-xam ak jëfe xam-xam ak texeel. Léppam boppam ak njabootam yépp da leen a jotoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na fu mu wax ne Yàlla miy dund taru dee mooy yor samay doom, moo leen di yar, te yarub kuy dund di faatu bokkut ak yarub kuy dund te du faatu. Doomi Cheikhul Xadim yépp tedd ngay jikko yépp dafa nekk ci ñoom, mbooleem makaarimul axlaax, ndax Yàlla moo leen yar. Yàlla moom nga xam ne moo yar Cheikhul Xadim, bari na fu mu ko wax, Yàlla moom nga xam ne moo yar yonent bi. Addabani rabbi fa ahsana tahdibi, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yar boobu rek la Sëñ Tuubaa doon ne ci yonent bi, mbooleem njabootam gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, doon ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi, mbooleem doom yi doon ne ko ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi ñaan na fa bare bare, wa suxli bi jaahi wala doon mun jiba talidu aarifan aliya martaba. Mboolem ñi mu jur ñëpp nañ gën a waale àddina martabatu maarifatu billahi, ba noppi am martaba bu kawe. Aska salaatin bi salaamin saiqa liya sarian zaata diinin faiqa wa alihi wa sahbihi wa tabiina hada wa habli min ladunka ya muhin zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tahidu. Képp koo ngeen dégg ñu ne Sëñ Tuubaa dëkkoo na ko, zaata diinin faiqa la, ku am diine la, diine ju kawe. Kon ñaan Yàlla may ko njaboot gu barkeel, ñoo xam dañuy beesal ngirum yonent bi di farlu. Doomi Sëñ Tuubaa ju ne noonu nga mel, borom xam-xam nga, ku jëfe li ngay xam nga, boroomi teggin nga, kuy texeel nga, kuy ijtihaad nga. Te sëñ bi wax na ne ci mbindum Sëñ Tuubaa, sama doom yi ma am yëpp ginnaaw diw ñi ngi bokk ci akaabirul awliya. Te Cheikh Ibrahima mi ci ñooño la bokk. Kon ci akaabirul awliya la bokk, kooku la ñuy waxtaane. Yàlla dogal na mu bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi gën a àddina Ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñibbisi, dem gànnaar ci ñaareelu exil bi, ba ñibbisi ba ñëw ci yéen Jolof, ba jóge ci yéen Jolof ñëw sëñ bi dem Njaareem. Bi ci nekkuk sëñ bi Njaareem mooy ak gane àddinaam. Kon ci ñi nga xam ne leeru sëñ bi gane àddina ginnaaw bi sëñ bi jógee ci tukkib géej gi ak tukkib alxaybatu saniya, ci la gane àddina. Mu gane àddina ca safaru lasasin, weer wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa dem ca tukki bi. Te mu wax weer wu ne day tonoo, waaye rawatina weeru safar. Weer wu ne ak tonoom la, waaye rawatina weeru safar. Weer woowu ci la Cheikh Ibrahim gane àddina. Loola di ak jagle gu rëy, gane àddina ginnaaw raamoo masirin ila Njurbel la daa lasasin law aayonoo sirra ma fi sayri maaraamoo. Bokk na ci njaboot gi sëñ bi njëkk a am, ci leer ñi sëñ bi njëkk a am ginnaaw bi bu ñëwee Njaareem. Kon Cheikh Ibrahima mi ngi noonu. Kon waaye juróom wu góor mooy Cheikhul Xadim bi nga xam ne xaniyun ani tahrif, te wax lii ci ak njabootam: nafsi wa diini summa ahli wal walad. Nga xam ne sëñ bi buy lim li ci ëpp bu indee boppam ak diineem dugal ci ahlu bi, te ahlu bi nag léeg-léeg mu doon waa kër gi ak doom yi, waaye léeg-léeg it sëñ bi indi ahlu jublu ci waa kër gi ber soog ne wal walat. Ñoom ñëpp la sëñ bi dénk sun borom: nafsi wa diini suma ahli wal walat. Wal walat doom yu góor yaa ngi ci, doom yu jigéen yaa ngi ci. Kon waaye juróomu góor mooy Cheikh Ahmad Bamba alhabdul Xadim, waaye waajuram bu jigéen moom Cheikh Ibrahim mooy soxna Fatimatu Suxra, nga xam ne gànnaar la leen sëñ bi indi, ci leen sëñ bi jëlee ci ndigal lu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ngir mu jël lu bokk ci ñoom, ci niñ ko nettalee ci riwaaya yu bari. Amoon na soxna Fatimatu Kubra, am na ku leen ñetteel. Am na ñu wax ne soxna Fatima Suxra mi di waajuru Sëriñ Ibrahim, waajuram bu jigéen mu ngi tudd Khadija. Am na ñu wax ne waajuram bu tudd mi ngi tudd Mahmoud. Waaye bu ñu demee ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana, mi ngi naan: waxiila fii safari lasasin wulida cheikhuna Ibrahim ibnu Cheikh. Ci weeru màggal mi safar ci atum 1330, mu war a tolloog 1912, ci la sunu sëriñ Cheikh Ibrahim mi nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa la gane àddina. Kon 1912 ci la gane àddina moom ak Cheikh Ibrahim ca weeru safar wa. Ca weeru safar wa am na ñu wax ne ci ñaareelu fanu safar la, ci ñaareelu fanu safar la. Day mel ne ak Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana nee na ci weeru safar lasasin la gane àddina. Su ko defee ñu ne tamit am na ñu wax ne ca ñaareelu fanu safar, ñaareelu fanu safar, ñaareelu safar, ñaareelu fanu safar lasasin nag, muy ñaari fan ci weeru safar Ci 1330 moo war a tolloog le 22 janvier 1912. Waaw, ñaari fan ci safar 1330 bi gàddaay bi amee 1330 moo tolloog le 22 janvier 1912. Kon day mel ne bi sëriñ bi agsee njaareem, ndax borom Irwaaw na dem nee na Sëñ Tuubaa mi ngi agsi njaareem guddik talaata di 26 fan ci weeru sam xarit, war a tolloog le 15 janvier wala le 16 janvier 1912. Kon ca 22 ba rek nga xam ne bi sëñ bi àggee njaareem daanaka ba def fa talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, moo war a tolloog le 2 safar, moo war a tolloog le 22. Ñu ne mi ngi gane àddina ci daarul alimul xabiir, foofa la gane àddina. Kon wax naa ko ci diggante waajur yu tedd yi. Ba matee daal jàng, Sëriñ Tuubaa ko woolu njaareem, dalal ko jàng, jébbal ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko alxuraan ci 3 at. Yàlla def xelam neex lool, xelam ubbi ko lool ci jàng. Ci 3 at mu jàng alxuraan ba mokkal ko ba bind ko, ñu indil Sëriñ Tuubaa kaamil ba njaareem, ànd ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam xamal ko ne ko ah, kii de moom wax dëgg Yàlla njàng mi def na ci pësteef ak yitte lool, Yàlla dogal na sonaluma ci njàng mi, may itam sonaluma ko ci njàng mi. Wax nañ ne sëriñ bi ginnaaw gi la ko am ay téere yu mu ko jox ne nag ko dalal pour xam-xam. Kon jàngee na ci sëñ Daam Abdourahman Lo alxuraan ak lenn ci xam-xam ci niñ ko nettalee, waaye jàngee na ci sëñ mu dem njaareem xam-xam, jàngee na ci ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana xam-xam. Ginnaaw ga dem na Murtani, jàng fa, motali fa aliwam ci wàllu jàng xam-xam ba doon alimu kul fànn, ba maîtriser fànn xam-xam yépp. Soo xoolee ci afdalu ziyaar aw afdalul hadiya bi ak Cheikh Ibrahima Mbacke mi ñu waxtaane def bi muy siyaare barabu Cheikhul Khadim, nga xam ne mi ngi naan: ala yaa qubura saalihiina alaykum salaamun min allahi almuhaymini tayyibu wa nahnu bikum min kulli sawdaa naxtashi naloosu wa narjo kulla amrin yuhabbu. Abyaat yooyu di abyaat yu am solo, di abyaat yu neex, ci ngay xamee dimension xam-xamu Cheikh Ibrahim. Wane daal ci xabru gaa yu baax yi, xabru Sëñ Tuubaa bi daal, nuyoo yàlla, jaamu yàlla mooy Muhaymin, nuyoo bu teey yàlla nekk ci yéen. Nun di lépp lu ñuy ragal rek ci yéen lañ ciy wéeru, lépp lu ñu yaakaar ci yéen lañ koy yaakaare, mépp mbir muñ bëgg ci yéen lañ koy yaakaare. Nga gis mu indi ci lu bare bare, dañ ci xamee dimension xam-xam ba def istishaat, def iqtibaas ci bayit Sëñ Tuubaa yi: inna allasina sahido fil mahraki mujahidina kulla abin musriki li yoo nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun sairun li watani. Indi ci ay nuyoo yu am solo ci Cheikhul Xadim: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ya sayxana wa mawlana wa wasilatana ila rabbina Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah al-Mbaki wa nafaana allah bihim wa rahimahumullah maa al mustaqdimina wal mustaxirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ya xaadim al muxtaar wa ya sahib al anwaar wal asaar. Ci mi ngi nuyu sëñ bi, yow mii liggéey yaakaar yonent bi, yow borom leer yi, yow borom secret yi. Tukum li siyaaratikum wa li siyaarati haadihi darihati li yaxfala li bikum jamii ma xaddamtu. Damaa ñëw ngir siyaar si la, yow sëñ Tuubaa, siyaar si fii ñu la def ngir yàlla jéggal ma mboolem sama bakkaar yi ma yi jiitu yëpp ci sa barke.
Nga gis ni muy warmaale sëñ bi, ataytukum, ngir warmaal ko moo tax mu def ko noonu, ngir suñu borom jéggal ma sama bàkkaar yi mujj yi feeñ yi nëbb ak mboolem mooy yi te musaluñ ci gàcc. Daal ne ko assalaamu aleykum yaa xutbal aqtaab wa yaa fatihal abwaab wa yaa xawsal axwaas wa yaa man may yastaxisu bihi axaas. Maa ngi lay nuyu yow xutbu xutb yi, yow mi nga xam ne yaay ubbi bunt yi, yow mi xettale ñi xettalee, yow mi nga xam ne ku sàkku xettale ci yow nga xettale ko. Mu indi nag waxi Sëñ Tuubaa jooju moo waxoon yonent bi ca asiru maxal abraar hin asiru yaa qiyaasal mustaxisina axis nii axis nii axis nii yaa safihi wasilati huna waxadan yawma samaau tamuru. Indi ay alxuraan wa alxiqni bi saalihin ba agsi ci assalaamu aleykum yaa imaamal imaamin yaa saaxibal wa yaa saaxibal haramani wa yaa saaxibal imaani wal islaam wal insaan wa yaa xaiman bi amrillahi rahman wa xaftu bi baabikum allati laa yurtaju waxoo fas dalilin xaasitan nay la maa ngi taxaw sa bunt taxawaayu ku lompañ, ku néew doole, ku toroxlu, may yaakaar am yërmaande wa nay la maqaamin yawmal qiyaama, di yaakaar am ay maqaama yawmal qiyaama maa duxulil jinaan, ànd ak dugg ajana. Lii ak Cheikh Ibrahima ci barabu Sëñ Tuubaa la taxaw di ko wax assalaamu aleykum yaa saaxiba hadal makaan, maa ngi lay nuyu yow borom barab bi, wa yaa saaxiba hadal samaan, yow borom jamono ji, wa yaa mudabbira umuuri ahli diwaan, yow mi nga xam ne yaay dirise mbiru waa diwaan, wa yaa saaxibal karaamati wa ridwaan, yow borom karaama yi, borom tedd ngay, borom ngërmaande yi. Jeextu ko sairan laka li taxawul bayni wa bayna Malik niran, dikk naa di la siyaare ngir nga dox sama digganteeg Malik mi nga xam ne moo bëkk ne ko sawara. Wali tajmaa bayni wa baynaka wa bayna maxdumika xayra adnaan yawma yuftahu abwaab janna, ngir nga boole ma man ak yow, nga dajale ñu ak yonent bi mi nga xam ne mooy gën ci Adnaan bis ba ñuy ubbi buntu ajana yi. Nga boole bis ba nga xam ne ci la Ridwaan mi bëkk neegu ajjana di ubbi buntu ajjana bi isnillahi rahmaan, ci turu Yàlla mi rahmaan. Assalaamu aleykum yaa aba rijal wal abtal, noonu la ko toppee. Bana jaxaltu salaami aleykum bi kalaami wa aqlaami wa aqdaami hadiyatan lakum fi maqbarikum wa marjixikum wa mansilikum naiyatan kulla waxtin wa saatin xan muksi fiikum wa xiyaami. Lii daal mooy nuyoo bi ma la nuyoo ci sama kàddu, ci sama xalima, ci samay ndëggu, muy addiya ci fii nga tëdd. Ci ngay xamee ne kon ba agsi ci assalaamu aleykum yaa saaxibal wusuli wa yaa xalifata rasul wa yaa faxlal fuhul wa yaa saaxibal xudul surtuka li kay anaala bika shafaa. Yépp ci Sëñ Tuubaa la ko jëmale, bu am solo la. Danga ci xamee ne dimension xam-xamam, danga ci xamee ni mu jekkoo làkk arab. Lu am solo la mooy wax yooyu wala way yooyu nga xam ne def na ko moom ak Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Tuddee na fa Sëñ Tuubaa yu bari: assalaamu aleyka yaa asna xadim, assalaamu aleyka yaa man suhirta bil abdul xadim. Maa ngi lay nuyu yow mi gën a kawe ci ñuy liggéey yonent bi, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam daa siiw ñu lay wooyee al abdul xadim, jàmm bi liggéey yonent bi. Assalaamu aleyka yaa mujaawir rasul, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi dëkkaale yonent bi. Assalaamu aleyka yaa man haayana abal butul, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam ne gis nga baayu Fatima. Assalaamu aleyka yaa jaaral ba di, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam ne yaay dëkkandoo Yàlla mi aji fenn ji. Assalaamu aleyka yaa xaadima shafi, jàmm Yàlla nekk ci yow, yow mi nga xam ne yaay liggéeyaa ko no kii ramm mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yépp ay tur la Sëñ Tuubaa yu mu indi. Kon Cheikh Ibrahim jàng na ba xam li doomi soxna war a xam yépp, jekku way, jekku bind ci lépp. Moo tax bi mu defee afdalu siyaare bi, siyaare ci Sëriñ Tuubaa, Sëñ Musaa Ka yokk ci waajuy nuyoog Seex Bàmba tey siyaare. Waxe sëñ Musaa Ka la nee nañ waajuy nuyoog Seex Bàmba tey siyaare néegub rañoo ngi ba ca sun maam Jaara. Téléphone ak DPS wala télégramme nuyoo balee ko gën a gaaw fa maam daam. Cheikh Ibrahima Mbàkke ma demoon maa yomba moom la nuyoo ba muy siyaare Bamba. Ku ko nuyoo bur Yàlla mbër ma fay la, ñool Màkka fay la, Cheikh Bamba fay la. Te booy laak xalifatom alxaaji ma foofu la fay yoolu tabax jumaa ji. Noonu la ko toppee ba ni bayit yi jeexee, dañuy bañ a guddal. Kon liñ bëgg a wane rek mooy ak Cheikh Ibrahim jàng na ba di kaang di fóore di alima kullu fannin, te doomi Sëñ Tuubaa yëpp Sëñ Tuubaa leen ñaanal xam-xam ak jëfe lañ xam ak it di texeel, te ak Cheikh Ibrahim ci ñooñu la bokk. Kon ak Cheikh Ibrahim mooy boroom xam-xam ba, ka xam Yàlla ka, ku weggu ka, sanc na dëkk bu ñuy wax Daarul Xadim, newoon ci sowu dëkk bi ak Mbàkke Bari gi ñu koy defarale màggalam gi di 17 ci weeru kori, muy bis ba nga xamee ne ci la fi jóge woon dem ci tukki boobu nga xam ne mooy dem maa yomba, te Sëñ Tuubaa joxoon ko ndigal mu dem ca. Nga xam ne sëñ bi feeñe na ko ñetti yoon, Louga, Ndakaaru, Mbàkke Bari, di ko digal yoonu Gabon boobu. Bis ba mu fi jóge woon nag di dem ca lañu koy màggal, te mooy 17. Te yonent sa Sëñ Tuubaa wax digaloon ko mu dem, te na wut àll boo xam diir muy dem ak di ñëw mu yóbbu li mu fi jëf, li mu fi kii yëpp na doon alal àll boppam. Noonu la ko sëñ Ibrahima defee radiyallahu taala anhu, dem Dakar, dem Ndar, lijjanti yeñ war a lijjanti, lañ ko doon laaj muy 400 000 mu joxe ko, paas bi ak garantie bi yëpp mu joxe ko. Sëñ Tuubaa ne woon na ko li feek yaa ngi ci yoon wi may yow yaay man yoon woowu deesu ko fàtte. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee taarixal na ko, am nañu koy tuddee yokkub ji saw sakoor. Sëñ Tuubaa ko feeñ ñetti yoon, jox ko ndigal mu dem ma yomba ngir mottali samaane xijejin yi sëñ bi waroon a def foofa, ndax manqué woon na mu mottali ko. Yoon la woo xam ne deesu ko fàtte. Kon a Cheikh Ibrahim sos na Daarul Xadim Mbàkke Bari, tey bokkoon na ci baaxam muy dajale murid yi ci biir jumaay Tuubaa ci guddi gàmm, di leen waar, di leen nettali jaar jaar yonent bi ngir ñu mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu mën a xam yoon wa yonent bi jaaroon. Kooku mooy a Cheikh Ibrahim, doonoon nituk jikko, ku lawet, ku baax, ak tab ci jikkoom la bokk, ak mën a xettale, am yërmande, wegu, bëgg Sëñ Tuubaa lool. Boo xoolee afdalu ziyaare bi rek ak bëggam Sëñ Tuubaa dana ci feeñ. Amoon diggante bu rattax ak ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp, ñi ko ci mag ak ñi mu mag. Doonoon ko fonk wëlëre, ko fonk wëlëre lool. Moo tax bi ko sëñ bi booleeg sëñ Daam Abdourahmaan Lo, gis nga ab taawam moom la ko tuddee, ngir loolu day wane kóllëre ak fonk ndigalu Cheikhul Xadim. Nit ku nituk jëf, nituk xam-xam, waaye nituk karaama, nituk xarbaax. Def na xarbaax yu bare bare, waaw, xarbaax yu bari. Am na dëkk bu ñu wax bale ca wetu Linguère, am na góor gu ma fa, am na ku ma fa nettali ne Cheikh Ibrahim mas na faa ñëw. Ba mu ñëwee dem ci armeelu Jaya jaxa, armeel yi ne foofu, am kum laajte, nee nañ tudd na turam, mag ñi ñoo suturaal tur wi. Am kum laajte ne ana ak njabootam, ana doom mi ngi fi, daa di wax ci moom, moom de ñu ngi koy fitnaal fitna ju metti, fitna ju metti ji ñu koy fitnaal moo ma tax a ñëw.
Ci barab yi ci armée yi, waaye bis ni ko tey sun borom jéggal na ko. Waxit bàkkaar ba mu doon def ba tax mu nekk ci mbugal mu tar moomu, te noonu moo ko waxee loola la doon liggéeyee, te bam faatoo yàgg na. Allahu akbar. Kon xam ngeen ne kooku xettalaa kon la. Nit ku ñuy mbugal fu sori nga xam ko ñëw ba ca armeel ya, te ñëw ga ca armeel rek doon ak tinum. Waxoon nañ ko sarxel nangam, waxoon nañ ko jàngal nangam, waaye yow sag ñëw ci armeel rek mooy ak tinoom, mooy ak muccam ci mbugal moomu. Loolu lu yéeme la, lu xar baaxe la. Am na ñooñ fu ñu teew, am na ñooñ fu ñu teew Yàlla jéggal ña fa teew. Dégg naa ñëw na ci marché Linguère boobu, foofu it lañ ma ko nettalee ci marché, mu ne ah doomi Sëñ Tuubaa ci marché. Waaye lii yëpp rek bëgg a xettali nit ñi, bëgg a xettali nit ñi rek. Su ma neexoon léegi xob yi garab yi di xaalis. Kon nitu xar baax la woon. Def na ay karaama yu bare bare, ba ci ni ko sëñ bi joxe feeñoo. Loolu rek xar baax la. Sëñ bi feeñu gi mu ko feeñu ñetti yoon, ne ko nga demal ko Gabon. Loolu rek xar baax gu rëy la. Mu dem Gabon, yoon wu xar baaxe, yoon wu bari ay kiimtaan yi ci am. Fu sëñ Tuubaa jaaroon yépp mu jaar fa, toppaat tànki Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa am na ku mu waxoon ne ko danaa fi delsiwaat. Kon day mel ni delsiwaat googu mooy a Cheikh Ibrahim, ndax sëñ bi ne woon na ko li fekk ngay def ba delsi maa yow yaay man. Allahu akbar. Bañ a guddal, waaye yoon woowu ku dem ci gisaw yokk bi saaw sa koor da nga gis ni ko sëñ Musaa Ka taarixalee ak lam ca wax yépp ak fam jaar yépp. Sëñ Tuubaa nag yoonu géejëm googu, yoonu géejëm googu, ah kum ci def loo dal rek loolu mbir la. Te samaani xijajin la fa waroon def, te samaani xijajin illaa xalilan la fa def, manqué na tuuti. Loola la joxoon ndigal Cheikh Ibrahim mu dem di ko mottali ji. Loolu kon lu yéeme la. Mboolem jikko yu tedd yépp daane woon ci moom, mboolem makaarimul axlaax dafa nekkoon ci moom. Wax naa ko tabe ga, lewet ga, ragal Yàlla ga, bëgg njëriñ nit ñi, bëgg a xettali nit ñi, mën a jaamu Yàlla ga, sàmm ga, kersa ga. Ca la tax ñu alxayaaw nag, xam ne loolu lay dox diggante jaam bi ak boroomam, màggal gi boroomam, bëgg gi sëñ Tuubaa, yépp fonk gi coloré, yërëm mbindéef yi, yooyu yépp ci ay jikkoom la bokk. Woyof lool, te yooyu bokk na ci jikkoom, woyof te di son gan ci baatin. Moo tax am na ay naaru ganaar yu jël seen xalima tagg ko. Am na kenn koo xam ne at tandax yu la, nee na Ibrahimul xillu xat naalal maqaama bila sakkin minallahi daa jalbin wa dafil balaa. Nee na Cheikh Ibrahima mii daal mi nga xam ne mooy xaritub Yàlla, doon ne ko ci turandom wala doon ne ko ci Ibrahima xalillah, wattaxasallahu Ibrahima xalillah. Nee na am na maqaama ci dul benn sikk sàkka, am na maqaama ci Yàlla. Cheikh Ibrahima mii day ñot di njëriñ di jañ balaa. Huwa alxalilu, huwa alxalilu lati la sakka ana lahu min xaadimil Mustafa, min xaadimil Mustafa sirran yumaasiluhu. Kii daal mooy xaritub Yàlla bi nga xam ne amul benn sikk sàkka ci ne am na secret bu tollook moom bu jógee ci sëñ Tuubaa. Kooku Ibnu kenn ci attandax yu ma ko wax. Am na ku ñu wax Mahmoud Ibnu Ahmad Fall, moom itam sadd na ay bayt ci moom. Wala tasal saaiqa kulli xayrin Ilal muridi daafi an li dayri. Yow Cheikh Ibrahima daal dañoo mukk di màng bépp yow jëmee ko ci murid bi, di ko yoñal bépp aw ay. Mu ne kii may wax nag wa daaka Ibrahimu allati xad istahar minal karamaati wa nafi kalmatara. Kon li ma doon wax ci tab ga mi ngi noonu. Nee na ki may wax nag mooy Ibrahima mi nga xam ne dafa siiw ci teraanga, siiw ci njariñ ba mel ne taw. Huwal xalilu xalilullahi marjuwina najlul xadimi imaadu diini maljaana. Ki may wax daal mooy xarit ba, mooy xaritub Yàlla ba, sunu yaakaar. Loolu Mahmoud Ibn Ahmad Fall wax. Kii mooy doomi Xadim Mustafa, kii mooy kenu diine, mooy sunu wéeruwaay. Beneen naar bu ñuy wax Abdurahman Ibnu Hasan ne ko yaa xalilallahi xubbaka diini anta tabibul fuaadi yaa rayhaaniya. Yow xaritub Yàlla bi di a Cheikh Ibrahim, sa cofeel mooy sama diine, yow yaay sama docteuru xol. Anta ruuxi fi nafsi wal jismaani, anta himbi wa anta nuuru janaani. Yow yaay sama ruux, sama bakkan, yaay sama jëmm, yaay sama soppe, yaay sama leeru xol. Yaa surural xuloobi anta suruuri bi ka ahi bi dikri kulla makaani. Yow yaay mbégte xol bi, yaay sama mbégte. Bi ka ahi bi dikri kulla makaani, ci yow laay dundalee dikkar waxtu bu ne, ci barab bu ne. Ku ñu wax Habib nu Sayfillahi al Alawi ne Ibrahimul fardu xad yu'til jasilaati li kulli man saara ma amril ajibaati. Nee na Ibrahim mi wax daal càppaacuri la, kenn la. Ibrahim mi nga xam ne kenn la te joxe ay xéwal yu bare bare ñeel képp ko siyaare, ànd ak mbir yu yéeme. Xaasal maqaama lati lam yakku min irami lakin taxallahu min baslil xatiyaati. Am na maqaama waaye da ko rànge ci joxe ay may. Ku ñu wax Sayyidu Ahmad moom itam nee na faaza allazina taxasoo xalili wasilatan li xaadim rasuli. Nee na ñi nga xam ne daal sama xarit bii moom lañ def seen wasila ci Sëñ Tuubaa, ñooñu taxe nañ. Faalam bi annahu tawilul baaxi baxdal xadimi min sawi tawaaxi. Moom itam la ko wax ne ko wa in kunta min ahlil xalil fa siq bihi fa innaka maxruusum bi aynil hinaayati. Yow daal su fekkee da ngaa bokk ci ñooñ Cheikh Ibrahim mu Sëñ Tuubaa, ah dëgërloo ko, ngoyal ci moom, te xam ne yow kat bëtub hinaaya mi ngi tegu sa kaw, mi ngi lay sàmm, mi ngi lay aar. Yépp ay way la yuñ jëmale ci Cheikh Ibrahim moom Sëriñ Tuubaa, di wane ay mayam, ay jikkoom, ay maxaamaam, te li yépp ay naaru ganaar ñoo ko def jëmale ko ci ak Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Kon kooku mooy ak Cheikh Ibrahim, loolu la naar yi wax ci moom. Demel nag ginnaaw tukki boobu Sëñ Tuubaa santoon ko mu dem Gabon mottali mission boobu, bi mu ñëwee yàggaatu fi, bi mu ñëwee yàggaatu fi, ndax day mel ne ci tam xarit la ñëw, yàggaatu fi mu wàccub liggéey, yàggaatu fi mu wàccub liggéey, te wàcc liggéey boobu rek xar baax am na ci. Wax nañ ne tamit Sëriñ Musaa Ka la wowoon jox ko ndigal mu toog fa moom, wax ab yum ko dénk, wane ko daal ku fi ñëw tey doomi Sëñ Tuubaa naa ci moom, waaye ak yem ko dénk daal, yem ko dénk Sëñ Musaa Ka foofu la féetoon ci moom. Ba ni mu wàccee liggéey ci atum 1374 ci gàddaay bi, nga xam ne ci 1905 du sori njëlbeenu 1955, du sori njëlbeenu 1955 ci la wàcc liggéey, wala mu jëntalu 54. Kon Mi ngi noonu nga xam ne wax nañ ne bi mu nekkee Mbàkke ba kii bi am na yónnee na ci Sëriñ Fàllu, am ko mu yónni woon, waxoon nañ ma tur bi, mën naa ko fàtte, bëkk néegam la woon. Kooka ñëw ci sëñ Fàllu, mel ni xawoon naa xat. Ginnaaw gi la gis Alxaaji Baara mu sëñ Fàllu, mu laaj ko, mu wax ko li ko sëñ Ibrahima yónni. Mu ne ko ah kon de yor naa oto, nañ jëm. Te boobu da doon sàkk ko sëñ Fàllu kii ko oto mu ñëw Tuubaa. Dégg naa ci boobu la wax ne dafay dem ab tukki boo xam ne dana fa yàgg lool, waaye ne mi ngi dem Touba te dootul delsi. Bi mu ñëwee Touba ci la wàcc liggéey ci 1374 boobu. Yàlla na Yàlla dolli ko ay leer, dolli ko yërmaande ci albarsaqul muhammadiya te taas ñu ci barkeem. Muy dund gu fees dell, dund gu fees dell ak yiw, dund gu fees dell ak jëf ju baax, dund gu fees dell ak njariñ mbindeef yi, dund gu fees dell ak jaamu Yàlla. Fonkoon Alxuraan, fonkoon, bëggoon sëñ Tuubaa lool, bëggoon léppi sëriñ Tuubaa, doonoon sawaama xawaama, fonkoon taxaw guddi yi lool, moom ak Cheikh Ibrahim. Buñ bëggee tënk daal, dañuy wax ne mboolem jikko yu baax yëpp, mboolem makaarim axlaaq yëpp mi ngi woon ci moom. Ay atam ba fekkee danga koo xool ci atum hijriya, ci atum hijriya lim dund dana jege 40 at ak ñeent ci atum hijriya laa wax nag, ndax xam nga moom mooy ëpp. Boo ko xoolee ci at tubaab yi, moom itam dana jege 42 ans jëm 43 ans, waaye dund ko fees dell. Boo xoolee 44 at ci atum gàddaay, nga war fee jàng Alxuraan, war fee jàng xam-xam, ak lim fi réalisé, ak lim fi jot a jëf, ak lim fi jot a wër fu bari dem na fa ba dem fekk moom mottali sëñ bi yéenam jooju ci diggante bu gàtt bi nga xam ne dund ko fees dell la am. Nituk xam-xam la woon, nituk jëf la woon, nituk pas-pas la woon, waaye nituk tab la woon, nituk kalit la woon. Mboolem jikko yëpp ñi ko miin wala ñi miin ñi ko miinoon seet nañ ci moom jikko yi. Kon xam naa maa ngi gàttal fii sama kàddu rek di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.